Monsieur le ministre du Travail, directeur général du budget, maa ngi leen nuyu, di nuyu sa directeur cabinet ak ñi nga àndal. Man, monsieur le ministre, bala maa tàmbali samay kàddu mooy dinaa sant Sëñ Tuubaa, mais dinaa wax askan wi ñuy bàyyi xel. Dañoo war bu ñuy tànn ay député ñu xool seen xel ba xam est-ce que manqué wun wala mat na. Parce que li ma gis fii ay défilé, xale yu jigéen ñi mel ni kuy jaayu, yooyu yaakaar naa ne il faut que ñu bàyyi ko, parce que fii du marché, dañ fi ñëw pour askan wi, mais waruñu fi ñëw pour nit. Monsieur le ministre, ñun Sëñ Touba la ñu gëm, mooy suñu sëriñ, mooy suñu yaakaar. Mais li am solo mooy bu ñuy waxtaan nañu waxante dëgg. Fi may njëkk a tàmbalee ci programme bi nga xam indi nga ñu ko ci budget bi. Xam nga député yi Macky Sall yi xamuñu budget, duñ sax wax ci budget bi. Mais fi ñuy njëkk wax mooy programme budget 2020, 2021 ak 2022. Monsieur le ministre, dafa am même chiffre yoo xam ne da nga ko programme woon ci ay tribunal yoo waroon tabax, muy Diourbel, Mbacké ak Fatick, te montant yooyu noonu defuñu li nga xam mooy tribunal yi. Ana xaalis ba, fan la dugg? Monsieur le ministre, budget 2021 bii jox na la 48 milliards francs CFA yu toftal 456 706 738 francs CFA. Ren ñu jox la 71 milliards 839 549 729 francs CFA, augmentation 23 milliards francs CFA de 48 % ci budget bi. Muy lu am solo, mais mu ñu gis njariñ li, ndax tey képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal xam nga ni dañoo am ay problème tribunaux. Mbàkke Bawol gi ma dëkk muy Touba, depuis maanaam bi ngeen nekkee ba léegi nii amu leen benn yoon boo xamante ni def ngeen dara foofu noonu au niveau de Mbàkke. May laaj, est-ce que Mbàkke moom dafa nekkul ci Sénégal wala tribunalu Mbàkke dañoo luye ay kër, tribunalu Njaareem dañoo luyee ñaari kër, tribunalu Bambey dañoo luyee kër, ba pare ngeen jël maanaam chaque année ngeen jël benn montant pour tabax tribunal, après ñu génn waat xaalis boobu, fan la ko dugal? Bëgg naa mu leer, monsieur le ministre, parce que mu leer moo ñu fi indi. Monsieur le ministre, boo jëlee ci programme 3, éducation, surveillance, protection judiciaire enfant, 2 milliards 7. Xale yi ni nga xamante ni jàpp naa ne ni leen war a former, éduquer leen, bis boobu tuuti na ci. Monsieur le ministre, boo jëlee programme bi nga xamante ne mooy programme 4, administration pénitentiaire, bis 2 19 milliards, pour man loolu tuuti na ci, ndax jàpp naa ni ñoom li ñuy jànkonte ak li ñuy dundal ak li nga xam moom la ñuy jox bu si baax waroon na see maanaam. Monsieur le ministre, 2021 bii dugaloon nga maanaam ci budget bi 3 milliards 300 millions francs CFA pour ay jënd ay brassard, te maanaam directeur général administration pénitentiaire waxoon ne brassard yi dañ koo commandé accident, te yow nga ni fii lañ ko defaree Sénégal. Ñaari maanaam wax yu différent yooyu, lan moo ko waral? Budget bii ni dugal nga si 3 milliards francs CFA, wàññi gi ngeen wàññi budget bi, lan moo ko waral? Monsieur le ministre, éducateur spécialiste yi nga xamante ni ku ne xam na ni ñu ngi génne woon ENA di 54 personnes, ba léegi ñu war leen a jël, lu tax jëlagul leen? Monsieur le ministre, lépp lu may wax dinaa teg baaraam pour wan la ne justice amul ci réew mi. ST 29 94 22 septième mois 2021, man mii di wax ak yow déposé naa plainte tribunal de Diourbel, procureur ba léegi nii waxul ci dossier bi. Justice amul ci réew mi. Monsieur le ministre, bu justice amoon ci réew mi, am na suñ ñaari collègue député yu bokk maanaam fii may wax ak yow. Kenn ki ab transport la, nee na dañoo sàcc ay car def trafic, ñu jàpp leen. Kooku dina war a ubbi enquête parlementaire, enquête ci ñoom justice pour ñu jàpp leen. Kon justice amul ci réew mi. Am na suñu collègue député wax dina mbalaanu kiraayam ci trafic passeport diplomatique, mi ngi fii taxawaalu ci biir assemblée. Kon justice amul ci réew mi. Ñett yooyu rek war naa yee askan wi Sénégal ni justice amul ci réew mi. Monsieur le ministre, yow moom tey duma la wax dara parce que dangaa dina sama xarit muy directeur cabinet depuis très longtemps, muy sama xarit di ko mën a liggéey. Nit ki nag boo ko di rus xëy na kenn tax, mais dama bëgg nga jéggulu aussi sénégalais yi, parce que ñun député yi nga xamante ñoo tuumaale ne ay mbaam lan, te tey ma nekk sa xaritu ba kooku war ngaa wax ni loolu nga jéggalu ko sénégalais yi, parce que nekk na loo xam ne wax boobu ba léegi di jàpp naa ni da di wax joo xamante ni ju doy waar la. Monsieur le ministre, cour d'appel yi nga xamante ni dañoo validé woon recours yi nga xam mooy recours opposition bi, muy Saint-Louis ak Ziguinchor, cour d'appel yépp ña fa nekkoon affecté nañ leen. Kon jàpp naa ni am na lu xew. Souleymane Teliko mi nga xamante nii Moo jiite woon magistrat yi nekkoon maanaam seelu ñu yóbbu ko Tamba, sanction la, mais du caagin ne expérience, ndax expérience am na ñeneen ñu ko am ñoo xamante ñi ngi fi. Te nit ki boo koy affecté ci li nga xam mooy code pénal bi, daf lay wax ni la bu nekkee si benn rang nga di ko déplacer di ko yóbbu feneen, da nga ko war yokk, waaye mënoo koo jox même fa mu nekkoon lu toll noonu. Kon jàpp naa ni loolu tamit injustice la. Monsieur le ministre, yoon bi Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Ñii di wax nii xeexawun seen doole, doole Macky Sall yi xeex ak réew mi. Nañu bàyyi xel loolu, parce que ñoom ku si génn si mbedd yi doo ñi may wax. Bu nekkee Assemblée nationale bi di wax naan waaw lii defal lii wala nangam nangam, Sénégal opposition bi ñooy boroomi xam-xam yi, ñooy borom dignité yi, ñooy borom qualité yi. Ñii nag dañuy wax loo xamante ni pour que lu neex Macky Sall kese la ak loo neex, mais waxuñu pour Sénégalais yi, waxuñu pour luy defar, parce que ñun jàpp nañ ni ñun ñi nga xamante ni dañoo taxaw pour askan wi, askan wi si boppam ñoom bàyyi nañu xel. Mais ñoom lii ñu am ñoom nga xamante ni tey moom la ñuy mën a wax askan wi leen dégg ak di saaga ni askan wi, loolu war na ko bàyyi, ndax ñoom lii leen dese. Ndax jàpp naa ne opposition dëgg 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 bu amutoon Assemblée nationale du am. Kon il faut que ñu xam loolu, xam ne réew mi du ñoom ñoo ko moom, ñoom dañ fi nekk te di incha Allah mois de juillet dañ fiy quitté pour ñeneen ñëw fi. Il faut ngeen bàyyi xel ñi leen di waxante dëgg te bañ a bàyyi xel ñii nga xamante ni ay bojo bojo lañ, du nit ñu baax, setuñu. Je vous remercie, monsieur le président. Kàddu gaa ngi noonu.